إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي
Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Kon fas yéene tàmbali liggéey bi rek, mooy émission bi ñu def àllarba bu ne ci waxtu wi. Kon tey ñu fas yéene tàmbali liggéey bi. Balaa boobu ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ci jëfam yu rafet ak taxawaayam. Ñu ñaanal xalifa général des Baye Fall Sëriñ Modou Mende, moom tamit Yàlla bàyyi ko fa ci kanam. Kon dañu ñëw ak yéen ci xasida ak Muxaddimat, ñëw ci njàngin mi ak araf yi ak version bi ak njàngin mi daal, ndax laaj yi da cee bëri te xëy na mën na am kenn ku nekk am na noo koy jàngee. Bu ko defee ñu ñëw ci rek indi leeral daaj bi ak fekk si bi ak ni ñu koy jàngee. Léegi bu dee Muxaddimat bi moom tamit dafa bokk ci enregistrement yi nga xam ne 1978 la Kër Sëñ Ablaye Jaxate, nga xam ne mooy enregistrement bi gën a neex a takk, nga xam ne jës bu la mooy bi Muxaddimat ak bésit beeg yooyu yëpp mi daal di yarudu, yooyu yëpp ci benn at mi lañ ko jàng, mooy Kër Sëñ Ablaye Jaxate. Kon bu dee daaj bi nii la, suñ may comme moo jiite njàng bi rek day mel ne comme buy rajo rek. Kon daaj bi nii la. Wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maa al Mustafa wallahu li muxlidun safi. Ma ñëwaat ci daaj bi. Wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maa al Mustafa wallahu li muxlidun safi. Kon daaj bi noonu la. Buñ ci ñëwaat na dañuy mel ne kuy indi sëñ bi, waaye du ñëpp, waaye da ngay gis sëñ bi mooy duggaat di mel ne kuy indi. Wasiqtu bi rabbil harsi zil juudi wal afi maa al Mustafa wallahu li muxlidun safi. Muy jot ba pare ñuy ainsi ci araf yi, mu ñëwaat ci. Wasiqtu bi rabbil harsi zil juudi wal afi maa al Mustafa wallahu li muxlidun safi. Mu jot noonu. Kon buñ xàjjee. Wasiqtu maa al muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi qad maalawi. Kon gis nga xàjj boobu surtout ci suuf noonu. Alayhi salaama man, foofu dafa bëri ay tolluwaay daal. Alayhi salaama man ak alayhi salaama man, yooyu yëpp mën na di ci ñëw daal, waaye boobu tamit bu ci ñëwee da ci gën a am solo. Alayhi salaama man bi qad malawi waqaani bi soo'i wali kaana bil muna wali qad ikhlaasan bi xan mahasawi. Kon gis nga bër bi ni mu tàllee pare, bu ñu wàccee dañu gaaw ko fat. Waqaani bi soo'i wali kaana bil muna wali qad, gis nga muna wali qad ikhlaasan bi xan mahasawi. Waaye mun muna wali, loolu ñoom duñ jànge noonu, bu ñu wàccee rek dañu gaaw a jëlaat. Waqaani bi soo'i wali kaana bil muna wali qaada iqlaasan bi xad mahasawi. Gis nga après ci biir dinaa indi wàcce bëru yi nu mu bëri ay tolluwaay, kon yooyu ci am solo. Léegi buñ wàccee bay bëru bay rim. Walajtu qadiman fi imtidaahi wasilati. Ñoom dañu ondale doog a xëcc. Walajtu qadiman fi imtidaahi Muhammadan. Noonu la ñu def. Alayhi salaatullahi ma saana li nahwi. Walajtu qadiman fi imtidaahi wasilati.
Alayhi salaamallahi muhli isa fasi. Kon loolu dafay am solo. Léegi ñoom ñu ñëw samp naa kullu seen, ñoom dañu teel a samp. Mooy buñ ne alayhi salaamallahi muhli isa fasi. Léegi buñ sampee wala kullu zi ilmin wasaayil wa rutbatin عن المصطفى في قل العائز العلوي وجيه رسول واسل واسع له سعاب بهم أغناني الله عن خزوي وسيم ووهب وسي وسيلة إلى خير رب سكر قد مالوي. Gis nga loolu dafa war a neex daal, surtout sambi. Wala kullu zi ilmin wasayin wa rutbatin عن المصطفى في قل الهائز العلوي وجيه وسول واسل واسع له سهاب بهم أغناني الله عن غزوي وسيم ووهب وسي وسيلة إلى خير رب ذكره قد محلوي. Kon gis nga yooyu da ci am solo. Léegi wàcc bëri tamit buñ ne wafiyun karimun waahidun wahdahu ataa bihi li siwaana ma lasul jawri birrahwi. Wàcc boobu am na, ma ñëwaat ci wafiyun karimun waahidun wahdahu ataa bihi li siwaana ma lasul jawri birrahwi. Wala nga def fii wafiyun karimun waahidun wahdahu ataa bihi li siwaana ma lasul jawri birrahwi. Nga xam ne yow yëpp dañu war di ñëw mu diversifié daal ci lay dàqe. Ak beneen bi wafiyun karimun waahidun wahdahu ataa bihi li siwaana ma lasul jawri birrahwi. Nga xam ne mooy standard bi. Waaye wàccee daal lu mu gën a diversifié rek gën a baax. Ko dee buñ ko xamee noonu. Léegi beneen wàccee bi tamit comme wafiyun karimun waahidun wahdahu ataa, loolu ku ko mënut mën ngaa def beneen bi tamit, ndax ñoom yenn saa dañu am hidun wahdahu ataa bihi li siwaana ma lasul jawri birrahwi. Wala nga dem wafiyun karimun waahidun wahdahu ataa bihi li siwaana ma lasul jawri birrahwi. Mooy wàcce bu simple boobu. Ñett yëpp buñ ci def baax na. Li am solo rek mooy laxas bi na gaaw. Wafiyun karimun waahidun wahdahu ataa bihi li siwaana ma lasul jawri birrahwi. Muy ñëw noonu. Waliyun nabiyun lil baraya rasulu man bihi li siwaana saqasa zulmi wa satwi. Gis nga riim dafa bëri ay façon. Waliyun nabiyun lil baraya boobu am na baraya rasulu man bihi li siwaana saqasa zulmi wa satwi. Mu ñëw wala nga ne nga def lii Widaadi li rabbi wal muqaffa wa hisbihi wa man habbahum wallahu li kaana bil xafi. Nga xam ne bu ñëwee noonu day am solo. Wala wasixtu bi baaqin sirtu abdan lahu wala abdan lahu wasixtu bi baaqin sirtu abdan lahu, boobu laa jubla wax, boobu nga xam ne tamit bu ci mënee bëri day am solo. Wasixtu bi baaqin sirtu abdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil mukshi washafi. Kon loolu da ci am solo. Léegi bu ñu nee ba ci biir dana ko yeesal comme usudun mu ngi koy yeesalee usudun xalal ahda, defe naa fa la ko yeesale te usudun mati yaqsit ne usudun alal ahda masabi ufidu jaab wa kullun sujaahun rahzazil kufri yajza'u. Mu ne usudun mati yaqsit lahum su tajarru'in yabu jubba an yabki wa yumhat tajarru'u. Usudun mati yaqsit lahum su tajarru'in yabu jubba an yabki wa yumhat tajarru'u. Mu indaat bi ayaa qaadimal muxtaari laa tansa saxbahu faman yansahum fal madxu madxun muqatta. Mu xaji kon gis nga njàng mi ne soppi ko. Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafaa rafiqu nabiyi al-Mustafa al-ghaar anbaw Abu Hafsin al-Faaruq sarwa naadirun bihi tasdaniinu al-Mustafa iz yuzahza'u. Mu yaru daal mu mel noonu. Abi sahbi man dahabna fanasa al-hayaa لو النور ثم النور نعم المبوئ. أبو سبتي المختار وهو ابن حمه علي هلا فاختير نعم المجرأ. أصحب رسول الله إني قديمه muhibban lakum fi llahi wallahu yakla'u. Kon gis nga njàng moom dafa nekk njàng mu riche moo xam ne dafa am solo. Li ci am solo rek mooy muxaddima bi day mel ne muy imposé boppam araf yi ni muy ni maanaam ni ñu koy jàngee falee nga tudd araf yi force, ndax ni mu mel la, ni mu bindoo la, te booy tudd araf yi sax ci la njàng mi gën a wéree, ci lay muxaddima yi gën a ñëwee daal. Kon loolu da ci am solo nga xam ne boo ubbee rek, ndax boo ne asahba rasulillahi inni qadimuhu, ubbi rek da ngay yàq jàng. Asahba rasulillahi inni qadimuhu muhibban lakum fi llahi wallahu yakla'u. Araf yi tëju daal, njàng mi xaw wow tuuti, wow gi maanaam jublu ma ci wow mu naqari, waaye wow goo xam ne araf yi mu wow. Waaw, loolu bu ñu ko defee rek dana am solo. Léegi riim yi dañ koy séddale, nga xam ne mën ngaa séddale ñaar. Borom senj bi ku mel ne Baye Mbacke Fall ci njàng mi rôle bi ñu ci doon see, yow mi nekk ci kuréel gi te senj ngay see rôle boobu mooy bu ñu ne naani yahubbullah, yow mi senj nga ne hinimal muhayminu, bu ñu fàtte mooy dañu ondale xëcc rek lu yàgg. Xanil mayli xam maxtiira wal xaqu aqmanu, mu bañ a gëmm waaye mu siggi.
Nabasul laqabdan li mawla ñi sañ li mawlaaya wahdahu. Xadiman liman handarki kallatal sunu. Nasabtu binaa almayni bilhaqi maadihan. Li fardin ala xulqin wanaahan hudaydanu wanaahan hudaydanu. Foofu bu ñu neexee mën naa maase, bu ñu neexee mën naa woy noonu. Wanaahan hudaydanu nawaytu dawaama zikri wa suk. Loolu nag ñi ëpp ci kuréel gi te sañ bu ñu koy def dana am solo, nga xam ne ñeneen ñi borom baat di dóor ci suuf rek. Nawaytu dawaama zikri wa sukri qaab wa sukri qaadiman li xayril wara ni'mal hasinul muzayyanu. Yooyu tamit borom baat bu am doole di ko téye ci kaw. No nabi yooyu ñu koy tudd ci kaw. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyid abdin mu ñëw abdin wa sayyidin xalilun habibun mislu laysa yuhlanu. Après ñi nga xam ne kalaasu sëñ Mayib gi la nga xam ne ci njàng mi rôle bi ci doon jouer, yow mi bés sa baat daju wala suñ sëggee Mayib nga koy jouer, yow mooy wuñ ne najiyun qaribun saa nga ne kirun wa saakirun jawaadun karimun bil makarimi yuxsinu. Nga xam ne ci biir daa bëri ay woy yi ci sëñ Mayib def ak i dóor ak i ay bomb ci biir. Nga xam ne njàng mi day séddaloo, sanj bi dañ koy sas ci kaw mu nekkal ci kaw, ñi nga xam ne seen baat dafa dëju naan ñoom ñu nekkal ci suuf de di réer di réer di réer ak a génn di réer ak a génn. Kon loolu dana ci am solo. Naqiyun taqiyun salihun wa gis nga lihun wa mus, nga xam ne kooku moom day féetewoo loolu. Lihun wa muslihun basirun liman lillahi bil haqqi yuzhinu. Fi ni boo demee ci tool bi bagage yu bëri da nga ko ci fekk, da ci am solo daal mu ci ñëw. Nabiun adibun zu xayain muhazzabun, gis nga te loolu lépp da ci am, da ciy bokk. Bu ko defee borom baat bu diis bi te jekk ko mu koy dem. Nabiun adibun zu xayain muhazzabun, mu ñëwaat ci nabiun adibun zu xayain muhazzabun nazirun liman bil kufri wa shirki yuxlinu. Buñ ko defee noonu séddale war a tawel bi dana neex, mais bu fekkee dañoo jëf maanaam dañoo jël benn yax rek, donte baax na benn yax rek baax na, waaye bu diversité am koo xam ne baatam dafa dëju moom muy jaar ci suuf, ñi seen baat sañ di jaar ci kaw rek dana baax. Nasihun bila qissin xalimun alimun muhallamun saqiyun bila mannin kalaman yulayinu najibun xajibun nasibun wa huwa nasikun huwa al-amiru naahi allazi xayra yudminu. Gis nga kon loolu da ci am solo lool. Naqibun raqibun mustajibun musahsabun masihun malaasun wa huwa maahin wa muhsinu. Surtout araf yi. Naqibun raqibun mustajibun musassabun nasibun, gis nga masihun malaasun wa huwa maahin wa muhsinu. Njàng mi bañ a bar ba mu ëpp, Waaye ñu koy jàng rek mu nekk njàng moom njàng mu seddaloo la dem mu am rythme daal. Nasibun asibun su xataaya, jamono ji ni def xataaya, borom seen ñu naan xataaya, gis na xataaya muqaddamun huwa al amiru naahi allazi xayra yudminu. Gis nga huwa annaasu wal mizaanu nixmal mumakkanu nasibun asibun su xataaya xataaya ak xataaya muqaddamun huwa annaasu wal mizaanu nixmal mumakkanu nabiyun lahu sahnun xasimun. Léegi loolu dafa war di varier. Xasimun mubay xasimun mubayyanu huwa almustafa almuxtaaru wa huwa almuhayyanu nubuwatuhu qabla albaraya ak baraya qadin. Ñaar yooyu dafa war di ñëw daal. Baraya qadin jalaat law sabxinan jaddu fi tiin yuhsanu. Kon yooyu tamit bu ñu ko ci indee rimi, defe naa leeral na ñi nga xam ne ñoo señ fi ñu war a jaar ci kaw ak ñi nga xam ne seen baat dafa dëju. Kon ma ñëwaat ci rek benn yoon. Nubuwatuhu qablal baraya ak baraya, loolu borom baat bi dis ko moom. Baraya qadin jalaat loo sabxinan jaddu fi tiin yuxsanu. Gis nga najidun majidun musilun man lahu intaha muallan wa mifdalun wa muhnin wa muhlinu. Njàng mi wéree noonu. Kon loolu defe naa bu ñu ko bàyyee xel dana am solo. Léegi dama am lu ma fàtte woon, mooy boro bi bu ñu ne nasihatu fi sirri wal jahli badat bi qaadali rahma. Foofu tamit am na comme kalaasu Baye Mbacke Fall dañuy génn bi qaadali rahma. Loolu tamit ci bërëb bi dafa am ay bagage boppam, waaye na fekk ñu mën ko. Nu sitran yuhassinu nawaytu rida rahmani fi xidmati liman ila xayri nahwi saaqa man laysa yuzinu. Foofu tamit mën naa seetlu ko jamono ji may wàcc ci senj muy jaar ci kaw. Ila xayri nahwi saaqa man laysa yuzinu. Kon loolu li mu ko defee rek dana am solo. Kon loolu lañ indi woon ci tawil bi. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax ba xam ne njàng bi dafa nekk njàng moo xam ne dafa am solo daal, ndax tawil bokk na ci xeetu mélodie yi nga xam ne day defar baat. Waaw, te dalay yar daal ci njàng ba pare day tëj sa baat, ndax ni njàngam bindoo la. Waaw, tawil moom du mën a tawil, waaye waa kër si Masamba yëpp noonu lañ mel. Maanaam njàng mi day yaraate, dalay jox kàddu ba pare sam njàng day fasu daal. Maanaam da ngay am mélodie jàng bu am solo, ndax ci biir njàng mi daa bëri ay jàngin moo tax. Kon loolu defe naa bu ñu ko bàyyi xel ci tawil bi rek. Parfois nag nga dégg yeneen tawil nit ki di taxañ yu bëri di onde, mais boo dégloo original bi 1978 kër Sëñ Abdoulaye Jaxate bëriwut ay comme ni ñu naan nawaytu ridarama ni fi xidmat. Loolu ñun defuñu loolu, mag ñi defuñu ko, mais ñun ñooy jàpp di waye noonu rek. Waaye boo xoolee ñaan nawaytu ridarahma ni fi xidmati ak nawaytu ridarahma ni fi xidmati liman ila xayri nahwi saaxa man laysa yuzhinu. Dana simple ba pare te dana neex, mais du jar ñu koy taawi daal, di ko taawi yàgg yooyu yëpp du ko jar. Kon xam naa fa la ñu wàcc suñ kàddu di soññewaat rek ci ni ma ko waxee woon bii jàll, ñu gën a jàppante, gën a suturaalante, te gën a nàmmal pas-pas yi, te fonkal répétition yi, te jàppaat ci xaside bañ kaa bàyyi, ndax ab jànkat moom ëpp naa def mukk muy bàyyi xaside.
Wala mu naan lii ma tënk, même boo nekkoon ci jafe-jafe yi gën a rëy, bul bàyyi xasida, nekk ci rek. Waaw, ndax ñun ba ñu bind li ma wax rek, ba ñu bind jàng xasida taxoon, kon dara àdduna war a tax ñu bàyyi ko. Jafe-jafe àdduna lu mu metti metti, lu mu tar-tar, lu mu ñuy dal dal dal, nañ jàpp ci xasida rek, xam ne jafe-jafe àdduna yooyu mënta ñàkk. Waaw, mook doomu aadama ñoo ànd, dañuy day bàyyiwu fi sax nit ñu baax ñi. Sëñ Muntaxa Gay daan nga dégg mu ne ab nit dana àgg ci Yàlla lu maanaam bu ñaanee Yàlla sax mu may ko lu mu wax mu def ko, te paasu ngaabu du ko am. Comme Gasama daan na jàng programme pare nga xam ne lam suturloo du ko am, ab la tudde ko ne. Kon yooyu nga xam ne bu la dalee yow jànkat bi du dara, nattu la rek. Ñu bu ko defee ni ñu koy comprendre mooy ñun ñëpp ñu jàppalante tey suturaalante ni ko suñu Muntaxa defee. Bu ñu ko defu rek Iblis day tàbbi, ndax moom li mu bëgg mooy ñu féewaloo. Waaye buñ bunt boobu ñu ko may, bunt bi ñu mayante mooy jàppante, suturaalante, jàppalante te Yàlla tax. Waaw, loolu daal bu ñu ko defee Iblis du dugg suñu diggante mukk, ndax Iblis moom ñi bañ mooy ñu ànd di dimbalante Yàlla tax. Ndax suñu Muntaxa ni ma ko waxee, joxoñ nañu yoon bi, war nañu yoon bi, mooy ku tane sa morom na nga ko dimbali. Moom nag comme moo uf ñëpp, fu mu dégg jafe-jafe jël alalam def ci. Kon loolu nañ koy roy ci loolu, te dimbalante te Yàlla tax, te suturaalante. Wax ji ma waxaatoon naa ko wax, Sëñ Salim Mbàkke daan na sa morom buy wuññi sa ayib dalaa bëgg a weer, Yàlla buy wuññi sa ayib dalaa bëgg a jéggal. Kon nañu suturaalante, ku suturaal doomu aadama fii ëllëg suñ borom dana la suturaal, ku wuññi ayibam fii ci àdduna ëllëg yomal xam Yàlla dana wuññi sa ayib. Kon nañu suturaalante, ku ci am looy wax nit la woo ko laabiri ko ndànk, nga xam ne noonu la. Waaye nekk sa deru morom toog fee naan diw lii diw lii, loolu nañ koy ëpp def, loolu jëw la, baaxut, te am murit du jëw. Kon ñoo ngi tub baax baax di wàcc fu kàddu barki borom Tuubaa.
إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي.